Wallahi Xaliilulaay mooy sa baay. Am Xaliilulaay mooy sa baay. Ma Faama Cubu mooy sa yaay. Cheikh Idrissa, ñun yaa nu dimbale. La ilaha illallah. Wallahi xam na Yàlla xamle ko. Gis na Yàlla wane ko. Jëmmi Yàlla lay wane. Cheikh Idrissa. La ilaha illallah. La ilaha. Wallaay taalaay.
Waaw, alhamdulilah, Baye Pape, ñu ngi nuyuwaat mbokk amee internet yi nga xamante ni si ñoom ñooy taxaw Pape Niang ci liggéey bi nga xam ni chaque année bu jot, wax dëgg Yàlla, ñu jël seen asakay muuru koor, am yéene joxe ko, jël ko teg ko ci loxoy Pape Niang, mu joxal ko ñi nga xamante ni si ñoom ñooy néew di doole yi nga xam ni ñoom ñoo ko yeyoo. Wax dëgg Yàlla, ñu ñaanoon Yàlla fekke woon ko daaw, Yàlla mayaat ñu fekk ko ren. Bonne volonté yi jàppale waay Baye Pape Niang ban defee waat ko ren nii. Kon di leen ñaanal Yàlla rek, mboolem lu waay di def ci lu baax, di jël sa alal di ko teg ci loxoy Pape Niang, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla taxaw, yal na leen Yàlla jàppale. Wax dëgg Yàlla, ku xool mbooloo mi fi nekk ñëpp, kenn ku ci nekk xam na ne am na lu ko fi indi tey, te li ko fi indi lenn dong la, mooy ndimbal ngir korite gi. Kon ñu ngi ñaanal borom volonté yëpp yi nga xam ne ñoom ñoo jël seen alal jox ko Baye Pape Niang ngir mu defal leen ko fi nga xamante ni foofu la Yàlla gërëm. Wax dëgg Yàlla, vidéo yi ngeen gis Baye Pape Niang di ko def du dara, daf koy def ngir jëmm Yàlla rek tax, waaye da koy def ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo jël seen alal jox ko Pape Niang pour ñu defal leen ko fi Yàlla gërëm, ngir ñoom après buñ ko seetaan ñu xam ne Baye Pape Niang kat alal ji ñu ko joxoon defal nañu ko fi Yàlla gërëm, te Yàlla rek tax. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, di woowaat mbooleem koo xam ni am na yéene dimbali sa moroomu jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Numéro baa ngi noonu ci bande écran bi. Ñu woo Baye Pape Niang, jox ko ko mu defal la ko fi Yàlla gërëm. Ndax Pape Niang, ku seetaan ay vidéo am xam ne alal ji ñu koy jox mi ngi koy def fi Yàlla gërëm. Billaahi. Kon di leen di woowaat yéen ñëpp, bonne volonté yi, ñu jàppale Baye Pape Niang mu dimbali néew ju doole yi. Ndax kenn ku nekk xam na ne Pape Niang ndimbal gi nga koy jox mi ngi koy def fi Yàlla gërëm. Kon mboolem ku jël sa alal rek jox ko Baye Pape Niang, yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla taxaw, yal na la Yàlla jàppale. Jërë ngeen jëf.